Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Wax leen Titi.
Titi yee dugg si na, Titi yee. Ok, léegi nag na ñëpp toog, na ñëpp toog. Alima Ndione.
Dégguma dara de, dégguma dara. Dañuy compter 5, 4, 3, 2, 1. Titi ak waa Bari Bagage fii ci Diamaguène Diacksao. Ayca, album Tay ba toj.
Ayca, ku bëgg sa loxo ca kaw. Ay, ku bëgg Titi sa loxo ca kaw.
Merci beaucoup.
Yo Titi, ku bëgg Titi sa loxo ca kaw.
Sopp da baax Malick nag may naa la ko. Yàgg nga ñëw sagal sama maam. Yàgg nga ñëw si maam. Borom bone kaare ba. Dara ju bëre kaan ba mu daani. Setala ka ca loxo ba. Kurus ka mu daani. Lu mu ñaan Yàlla def. Su ngeen juleeti. Diilin ko ñaan. Ñu suñu juleeti. Ah, dañu ko ñaan.
Ababacar, Ababacar Mbaye. Hey Mbaye, Ababacar Mbaye.
Sabitu arab moomu.
Sa loxo ca kaw. Ayca.
Ayca, waaw, dañ ne nañ ngeen arrière ak tuuti ci ginnaaw, ngeen arrière tuuti. Waaw, arrière leen ndax yoon bi ngeen mën a gis. Waaw, dañu
Sa loxo ca kaw.
Sëriñ Tuuba Soxna Fatou, Fatou Jaxate Kala yaa borom jurul.
Loo ci wax?
Soo demul ma dem, du ma xaar ku muy yóbbaale. Ku jëfal ba mu baax, ma yaat ko taalibe. Soo demul ma dem, du ma xaar ku muy yóbbaale. Si ko jëfal ba mu baax, ma yaat ko taalibe. Ndeysaan.
Yëkkati sa loxo.
Yaay Maam Saliou, yaay Maam Saliou. Rakit sakit sak, kitar kitar kitar. Taki taki. Ayca.
Babel la ngi noonu. Babel dafa mel ni dafa bëgg. Babel koo seeti Tidi. Tidi nga seeti.
Attention Titi. Titi. Babel Demba Thiam a ngi nii, borom ñu waas. Babel mu Liss Ndiago daf laa bëgg.
Te jàmm gën da nga fee bëri ay fans, bëri fi ay soppe.
Ndeysaan.
Barke yonent bi. Dafa ne day dagg yitteem yëpp ñëw jàkkaarloog yow. Lenn rek la bëgg nga woyal ko Liss Ndiago.
Incha Allah.
Barke yonent bi. Te tey. Waaw.
Tidi bu nekk xale bu nekk xale dañ la bëgg. Barke Alxuraanu karim, kon ni nga màggatee dañ lay bëgg.
Dëgg la de.
Ndeysaan, suma benn yoon ngay toog, dañ laa xas a bëgg ba pare. Mais jàmm ga ay nit yu baax a fi nekk, ay doomu góor a fi nekk, ay jàmbaar.
Barke yonent bi.
Ñu ngi suñu comportement la. Mais yaa bëgg boo demee seen kër nga tapé Babel Dofu Ndour. Mais man daal yow laay teel bi te xoolal ñii di la informé sax, man maa la informé tey.
Ndeysaan Titi baax. Waaw. Woyal ko Liss Ndiago.
Non, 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 non.
Woyal Babel Demba Thiam a ngi nii, mbokk mi yaay Ngoone Thiam. Après nga woyal ko Liss Ndiago. Waaw.
Waaw, maa lay suivre yow. Dama liggéey.
Waaw, yow xam nga ne boo ñëwee dañ lay woyal ko.
Dama ne ji Jëri Ngoone.
Chéri Cheikh Mbaye.
Maa la ko wax.
Mansour Kani.
Dama ne tey la tey.
Kuy dugg si mooy kan?
Mooy Ndeye Fatou Titi.
Ndeysaan, moo def première partie.
Mooy def première partie, mais morceau.
Ñu naan déet waaye jàkk ji di jënd mu ànd ceeg yar beeg dal bi.
Mais Jëri, morceau bi ñu dagg léegi.
Mooy ban?
Dañ koy àggali.
Waaw.
Daa fi mu nekkoon.
Aha.
Non, dafa la woon bokkutaan la woon.
Cey lii. Ah.
Maa la ko wax.
Kon de jox ko tànk ba
Eh, ku bëgg Titi eh woo tàggat sa loxo ci kaw. Ana ñu bëgg Titi?
Nga ni
Nee leen yee.
ay ci ñu dem.
Eh way Samba.
Basu.
Ku tax ko ñu naa la may ñaari junni.
Si sa boor ñu dem.
Nee leen yee.
Ay ci ñu dem.
Mais Samba Bale yaa kaay.
Nañu ko bàyyi mu doxal.
Kii mooy doomu Titi. Kii mooy Samba Bale yaa. Xale bu baax. Xale bu am jom. Xale bi nga xam ne tubaarkàlla fonk Titi, bëgg yaay. Am jom lool.
Sa loxo ca kaw. Wax leen ATT ku bëgg Titi.
Borom jurulu, borom jurulu ma, borom Dañuy julli ji xaar tuuti jàkk ji kii ba pare.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.